Gisoo ko foofu? Ah waaw, viens voir un peu. Yëndu non, doo feeñ, da ngay yër rek, yëral. Tu vois, non, impossible. Gis nga ko nii? Ah, tu as vu? Waaw, je pense que ça a bugué. Mu ngi noonu. Sama gars yi, tey damaa bëgg, tey damaa kontaan, parce que tey jeunesse bi ñëpp a ñëw suude. Tey bi may dugg ci live bi, may dugg ci manifestation bi, gis naa fa ay kilifa yoo xamante ne ñi ñoo bàyyi seen liggéey, ñi nekk ay journalier, ñi nekk vraiment di ay nu mu tudd ci ay tailleur. Gis naa ki ñu gisoon ay nit ñuy góorgóorlu. Xam nga, nee na atelier am la tëj ñëw juste pour montrer que ñu ñàkk fayda wala ay xale yu ndaw ci mbir yi ñuy bëgg a wax di ko sëf Sonko, du ñooñu kese ñoo leen di topp. Ay kilifa ñoo koy topp, ay kilifa ñoo gëm que dafa war a bokk 2024. Moo tax nag du ñu taay di rappeler, c'est très important ñu xam ne am na ñu bari ñu nekk ci ginnaaw, que ngeen gis leen wala ngeen bañ leen gis. Damay njëkkee di jaajëfal Guy Marius Sagna. C'est un homme boo xamante ne le Sénégal lui doit beaucoup. C'est un homme boo xamante ne au début ñu bari comprendre ñu, parce que ni mu ñemee ay waxam, ñemee takk der, ñemee xeex, ñemee xuloo, da ngay dem ba à force d'entendre Guy Marius Sagna def nañ ko lii, jàpp nañ ko, day dem ba loolu dafa mel ni luy dem ba normal. Fekk au fond Guy moo nekk ci dëgg, ndax kenn bëggul nekk kilifa ñu lay xoxotal di la def lu kenn xamul. Waaye tey xoolal li ko Sénégalais yi fayee. Fayee wuñ ko dara ci xaalis, waaye jox nañ ko estime boo xamante ne ba abadan il pourra marcher la tête haute ci biir Sénégal. Parce que nag nee nañu deewu gàcce am na, waaye nag di dund ak say ay nawle ci gàcce am na de, bu leen ko fàtte, c'est très important. Di jaajëfal tamit Dame Mbodj te constance am. Dame Mbodj, mais quel homme! Moo tax nag xale yenn saay may bëgg ñi nga xamante ne dañuy xeex ci yenn conviction yi, bu leen dégg tëll rek ne damm na, nañ dem ressourcé wu. Des fois man ma am loo xam ne daf may naqari, ma dégg ko, mais duma ci mën a wax parce que maîtriser wu ma carrément nu mu demee. Damay toog dem laajte ba ñu leeralal ma, ma gëstu ba xam, ba sama xel doy na, ma waxtaan ak ay borom xam-xam, ndax nit mënta xam lépp. Ma soog a toog ñeme wax, parce qu'on peut pas tout savoir dans la vie. Dame Mbodj, quel homme! Ñun, de près ou de loin, dañoo war a nekk ci seen ginnaaw. Ñooñu ku leen laal laal ñu, ndax ñoo bokk gëm-gëm, te Yàlla ñoom la may daraja kàddu ba ñu mën a porter yéen li ngeen di xalaat, man li may xalaat, ñeneen lu ñuy xalaat. Combat bi noonu la war a demee. Saaga yi jaru ko, xaste bi jaru ko. Ku nekk na nga fal, na nga far fu la neex, mais ñu respecté wante. Et Sonko, sincèrement, aujourd'hui il a été l'absent le plus présent. Monsieur Sonko, ah, vous avez été très bien représenté par le peuple, mais vous avez été représenté très bien par monsieur El Malick. El Malick, sa liggéey lii la, sa xolal da nga war a toog imposé wu. Sonko raa tuuti, ndax dégg nañ li mu wax. Ñi mu convaincreul na liggéey ci ay projet, na liggéey ci xolal loo xam ne mooy jëmale réew kanam, mën a convaincre ñi nga xam ne gëmaguñ ko wala ñu ngi am doute ci moom. Parce que dañ ko wax ko dafa bëri histoire, dafa bëri lii, dafa bëri laa. Te xam nga Sénégal moom ma riirandoo la, du ñu xam li xew de, mais li ñu dégg tëll rek ñëpp àndandoo xoolee la ko. Te xam ngeen tuuma dafa metti. Tuuma nga tuumaal nit dara, day dem ba boo ko gisee sa xel ci loolu lay dem, te fekk amaana amut. Te Sonko loolu lay dund. Monsieur Sonko, looy defati benn wala ñaar wala ñett, monsieur Sonko, toogaatal xalaat bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di la bëgg te di la jàppale. Ku am kuddu nag du lakk. Yow xale yee la bëgg, ku la xeeb rek, ku la xeeb yow dafa ñàkk xam-xam. Nit mën na def 50 ans ci politique, nit mën na am diplôme yi ngeen bëgg. Et regardez pourquoi on a ces problèmes-là. Pourquoi intellectuels yi ñooy ñëw def benn loi, ñu bëgg cee def 50 000 interprétations, di jéem a muusaanga, di jéem a nax nit ñi. Te ñooñu boo leen seetloo nguur ga ñëw ñu ànd ak ñoom. Rupture bi nga bëgg nag, monsieur Sonko, du gaaw a yomb, parce que am na ñoo xam ne faw nga liggéey ak ñoom.
État du 100% say nit rek ñoo fay nekk, mais xamal ni jeunesse bi teg na la fu kawe. Monsieur Sonko, xamal ni di nga dégg lu nekk, dinañ la wax lu nekk, ba ñun ñi di ànd ak yow dinañ dégg lu nekk, waaye nous, on est prêt. Ñun ñëpp dañoo pare, on est vraiment prêt et on assume notre position, parce que aujourd'hui on est quel, on sera en fait quel genre de personnes sommes-nous si vraiment, hein, on ne met pas en avant notre liberté de penser, notre liberté d'expression? Je suis désolée, mais le Sénégal mérite mieux. Ñun bu ñu nekkee xale, ñu naan Sénégal comme l'an 2000. Ana ñooñu? Ana ñu fi nekk ñi dundoon loolu? Ñu naan Sénégal comme l'an 2000, lamp yi dina takk, ñu am vision bu extraordinaire. Mais Sénégal dafa jóge ci kaw di mel ni barigo boo sànni muy dégringolé. Ñi gën a ñaaw làmmiñ nañuy topp, ñi yàqaate nañuy topp, et cetera, et cetera. Ba nga xamante ni certains politiciens, xam nga lu ñuy wax? Sénégalais gëmul dara, coowu 2 fan lay am. Sénégalais bëggul dara, coowu 2 fan lay am. Sénégalais gëmuñu kenn, ku ñu jàpp tey xas sa suba. Waaye bu ñu jàppee Sonko ba tey, bàyyi wuñ de, te duñu bàyyi sëgëm mu ngi doxloo wala di wax li nga xamante ne moo tax ñu topp ko. Parce que Sonko, dañu naan Sonko sëriñu Sonko yi, Sonko ay taalibeem. Mais d'accord, mun nañ nekk taalibeem parce que ni muy xalaatee, visionnaire bi mu doon, ñun buñ ci gisee suñu bopp dañuy adhérer. Kon ndokk, ndokk, ndokk. Man, je me rappelle à l'époque lu tax président Macky Sall, nit ñi xawoon ko mere tuuti. Xam ngeen lu tax? Parce que dañ ko porté, dañoo xeex dara loo xamante ni président dafa daan ñëw di xeex. Ñu bëgg a jël tey wax waxeet dafa am solo. Dëkk bu mel ni Sénégal, parce que sëñ Fallou Mbacké tey bu dul woon suñu sëriñ si ñu am wala parce que diine gi amu fi, diine gi ñuy wax benn minorité moo koy respecté. Nañu waxante dëgg, parce que bon comportement, mais ci diina bokk. Est-ce que ñun suñu comportement baax na? Ñu ngi xaste, ñu ngi yàqe, ñu ngi tuumalaate, ñu ngi yàq deru nit. Bu ñu yàqee kenn, ñëpp kontaan. Ba yenn presse yi dañuy sax bind loo leen xalaat di diw pour nit ñi yàq leen, loo leen wax ci Sonko, nit ñi yàq leen. Benn presse mooy ñëw titre benn affaire, tout le monde ñu topp ko ni ay yemb. Tey Sénégal boobu la suñu xalaat, suñu xel, kenn xalaat, kenn utilisé tu ko. Sonko nag, boo leen seetloo, mu constant boobu ba tey. Ma ñëwaat ci président Macky Sall, benn parenthèse la woon. Man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon le président. J'ai des photos ici que je vais poster d'ailleurs d'ici demain wala su ma ko fàttewul. Biñ ko doon fal ba di ko def, xoolal, j'étais là-bas. Dem naa ba France, amitié mu may dégg di waaj a monter benn cellule, di xaar ay fonds yu dugg pour ñu mën a financer salle bi, faf mu yéex. Tellement man dama gëmoon projet Macky Sall ngir le Sénégal, parce que man, je ne dois rien à personne. Man dama liggéey, dama ñaq, man dama liggéey, dama ko ñefe, dama ko liggéey, dama ko ñefe. Te sama histoire, boo leen seetloo, ku nekk kenn du kenn xamaluma dara à part tuuma yi ngeen di dégg. Mais man ci dëkk bi laa dëkk, juddoo fi, yaroo fi, jàngee fi, màggee fi. Bi ma xamee que sénégalais dañoo complexé, dama dem France, jàng sama jàng, def sama formation pour def sama maison de prod. Nga xam ne tey man ñaata nit ñoo ma ëpp diplôme ma leen di former, parce qu'une formation professionnelle est très importante. Lu tax ma wax loolu avant may ñëwaat ci président mooy tey monsieur Sonko, boo leen gisee yenn attitude yi mu koy am ak yenn dëggu yi, parce que c'est pas un politicien pour pure souche. Dafa toog di liggéey, nekk sénégalais, jàng, waaw, jàng, am fulla, am fayda, yor stylam. Te xeex nañ ko ba sonn ndax stylam. Te style warul mën a nekk loo xam ne mooy jëmale, waxuma que l'habit, que c'est pas très important, mais je veux dire du loolu moo mën a jëmale réew kanam. Ñi gën a ñàkk gëm Yàlla ñoo gën a mën a développer, parce que seen conviction mooy seen religion, dañ ciy dem ba jeex. Ñun nag yenn saa yi dañuy naafeq naafeqlu, nañ waxante dëgg, naafeq naafeqlu laa wax ñun ñëpp. Monsieur Sonko nekk président, nekk ami, nekk jeune sénégalais boo xam ne dafa am conviction wam, dafa yaatu te day déglu. Maintenant il est jeune, peut-être il n'a pas encore une certaine maturité, waaye avec le temps ça viendra. On ne n'est pas président, on le devient, on le devient. Mais qu'est-ce qu'un président aujourd'hui qui ne pense pas à son peuple?
Qu'est-ce qu'un président qui piétine son peuple? Qu'est-ce qu'un président qui est là, des fois muy xoqatal peuple am? Boo génnee dëkk bi, day mel ni pays de guerre. Nga dem oto day dem ba nit ñi dañuy démystifier. Da ngay xool sax gendarme yi, xam ne ñi sonn nañu. Te au fond, man xam naa ne am na ñoo xam ne seen xol dina jeex, waaye ordre nañuy demee. Man doomu gendarme laa. Man, mon père a servi le Sénégal à travers la gendarmerie.
Dignement nag.
Ay waaw, nekk nag nit ku fidèle. Madame Elisabeth Diouf ak Abdou Diouf, bu ñu doon wàcc di daan, dañ ko woon ne ko major, ne ko kañ nañuy yóbbu, kan nañuy yóbbu. C'est lui qui a tout choisi. La famille présidentielle ñu ngi may dégg, parce que fii kenn du fi fen. Bien sûr.
Le fidèle la koy oowee.
Abdoulaye Wade le fidèle la ko doon wooye, Touré le fidèle. Sam papa dafa nekkoon militaire, ñu détaché ko à la présidence. Ñun biir ville, biir town nañ màggee, juddoo fa. Alimaane mu ngi may dégg. Ma bokkoon nag ci xale yi nga xam ne ñoo njëkk a defoon OTD, Ousmane travaille pour Diouf. Discours boobu noonu, bokkoon naa ci xale yu ko liir. Maa ngi amoon 9 ans. Nous étions les jeunes socialistes, nous étions les jeunes socialistes. Kon lu tax may wax loolu rek mooy loo gis rek tëbuñu tëb rek dugg ca. Moo tax yenn saa bu coow li baree, damay jël recul, parce que soxloo ma buzz boobu, soxloo ma loolu. Man dama liggéey ci télé, liggéey ci mannequinat, Yàlla dimbali ma ci, ma tukki fu nekk nag fièrement, dignement, ma ànd ak ay liggéeykat yoo xam ne barki Cheikhul Khadim, xolal musuma leen gis ci lu ñàkk fayda. Mais des fois, c'est bien beau d'avoir une femme boo xam ne elle est ancien mannequin, une femme qui s'assume, parce que aujourd'hui on est des femmes, dañoo war a maanaam nan laa la ko mën a expliquer, maanaam jigéen, quelle que soit ton intelligence, physiquement Yàlla dana teral.
Da ngay uf ñëpp sax am xol yërmande.
Kon bu la Yàlla teralee, nga xam sa bopp, Yàlla may la xel, ça veut pas dire que yow da ngay bëgg lu nooy wala da ngay bëgg lu yomb. Je suis désolée, je suis désolée. Duñu ay jigéen de, waaye ay jigéen yu man góor lañu, ndax du li tëll rek ñu ne damm na. Man ñaata nit ñoo ma message naan ma waxatoo Sonko, da nga bàyyi. Man bi may jàpp Sonko, kenn ñu bëri nekkuñ fi. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàppoon ci ginnaaw. Sànq wax naa ko sama live bi may jug di wax ba ut ay noon, may toog ñu may waxal lu ne loo xam ne nag alhamdulilah safuma, parce que xam naa sama bopp. Di xas koo xamante ni bàyyam da ko gërëm, ndeyam gërëm ko.
Bàyyam da koo
Su ma leen waxee samay message yu yaay ak samay message yu papa, sama sœur nga ñuy toog, seen yaram day daw. Barke Cheikhul Khadim. Ma nekk taalibe nag, ma nee naa la sëñ Touba rek laa xam ne du ma ko xaajale kenn ci àddina, waaye lu ma nit gën a bëgg ma bàyyee la ko ci àddina. Seede Yàlla, lu ma nit gën a bëgg rek ma bàyyile ko. Ki ngeen di gis nii yaay Fall la. Ndax bi ngeen di gis ci télé bi ak ndaak bi nga xamante ni moo toog nii ak ndaak bi nga xam ne moo daan défilé ak ndaak bi nit ñi yaakaar moom nañ xam ci réseau yi bokkul. Benn kàddu laa am tey Sonko. Même tey su ma demee ba mu def loo xamante ni damay toog reculer wu, toog ne pat, bàyyi toog di seetaan, parce que du ma ànd ak nit ba pare di xarab. Te kilifa yi nañ bàyyi waxu suuf ñu génn ko ci kaw. Kilifa war na mën a defar réew te du wax ci kaw. Waaye Sonko ni mu bëree noonu, parce que man avec le temps je me rends compte que waxuma ñëpp nag, mais ñu bari day mel ni garab, da ngay yow yéeg ci garab gi, yéeg ci garab gi ba ne tedd ci kër ga, toog ca kaw gësam ne garab gi du dara, te garab gi la may hauteur. Man loolu laa fi gis et vraiment ça me désole. Ñun Sénégal problème mu jikko nañ am. Tey Sonko loolu du ko mën a lijjanti. Bu ñëwee na ferme nag, Sonko bu ñëwee na ferme, amul ñoo la fal, amul dara, déedéet, da ngeen ko fal pour mu defar réew. Kon ñun société bi, réseaux sociaux bi, tey dama bëgg ñu def live boo xam ne dañuy waxtaanante, di def le bien autour de nous, di véhiculer de bonnes ondes, di véhiculer vraiment ay connaissances. Mais da ngay ubbi fay ba si commentaire doo gis lu am solo, ruube rek. Man maa gën a bëgg a ruube, maa gën a immature ñëpp. Mais des fois nag heure dëgg bu jotee wala réew mi soxla, nañ xam ñun ñooy ñan, parce que dañ ñuy nax. Man mbër yi, sincèrement je les respecte, samay xoolal dama samay gaañ lañu te dañuy daje, ñun ñooy liggéeyandoo, dañuy di soxla ci ay émission. Mais am na woote goo xamante ni biñ fa demee ñu leen di jox ay paas ba ñuy xuloo, kontaanuma kontaanoo. Mais vraiment quel gàcce, quel gàcce. Yéen depuis des années kenn faalewu leen, seen cër gi ñu leen war a jox woo joxuñ leen ko. Maintenant on a besoin de vous, ñu leen di woo di leen tasal ay xaalis ngeen kontaan. Mais xaalis boobu, c'est comme si aujourd'hui yow nit ki soxla napp nga koy xëy di ko may jën. Mais nañ bañ loolu, waaye xaalis neex na, mais am na xaalisu nguur goo xamante ne mais nañ ko bañ, du seen alal. Nañ liggéey dëkk bi, liggéey ci formation professionnelle, ñu jàngal xale yi naka nañuy liggéeyee. Da ngay gis koo xam ne am na bac plus nangam, mais du xam dara ci administration.
Xale jigéen ñi ngay dem bureau di leen gis ñu teg seen verre, teg seen manière, boo leen nee salaamaaleykum, bonjour, sa appel nañ lay tontu. Du ñu liggéey, ñu ngi ci internet bi, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi ci lépp. Te après ñun jigéen ñi ñoo toog naan waa jox leen jigéen ñi seen place. Xale góor yi dañuy ñëw ànd ak yow tey pour am ci tur, ku ci am as tuut rek foo ne yow sa bamba maasa na nga ngay génn xarab ki nga xam ne moo la jàppale. Ana dignité? Ana ngor? Ana ngor? Li may wax nii nag, suba dina ñëwaat, parce que xam nga vaar day am, lii yëpp di ngeen ko gisaat. Ma dellu si waat ci président Macky Sall. Monsieur le président, avec tout le respect que je vous dois, parce que man simple citoyenne kese laa, liggéey nga lu sama baay liggéeyul ci Zahir, nga liggéey lu sama yaay li mu liggéeyul ci Zahir, parce que monsieur le président, da nga liggéey ba ñu jox la réew mi. Man bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy bëgg Sonko ba pare di la xarab. Am na loo xam ne def nga ko ci lu baax, waaye am nga loo xamante ni gëmm nga ko ci, parce que chaque jour milliards yu dul jeex, problème mu foncier et cetera. Mais monsieur le président, allez vers l'essentiel. Monsieur le président, aujourd'hui nee nañu da nga aay dëgg, mën na nekk de, mais man balaa may gëm ne da nga aay, da ngay xeex ak koo xamante ne xoolal tolloo ngeen doole. Yàlla xam na ni je vous porte dans mon cœur. Sa jabar ni ma ko bëggee, defoon naa benn émission, allez voir Ndeye Ndack Marème Faye Sall deuxième 2STV. J'ai été là bu ñu ko doon wax yére bi machin, j'ai été l'une des premières à wax que Marème Faye Sall, c'est une Sénégalaise, elle a une certaine corpulence boo xam ne elle peut pas se permettre di sol yenn nii. Bu ko defoon ay formam génn, ñu ne xoolal yiwul et cetera. Te ci amoo mouchoir. Merci, nga baal ma. Kon man mënuma ko bañ, waaye nag sa mandat dafa jeex. Ba tax na tey booy woote waxtaan, man bugguma tey, waxuma yow de, waxuma yow, dama ne nit buy woote waxtaan, wax day leer, am déet, wax day leer. Xama ñandu ma ka tabaski baa ngi ñëw, junj doy na borom xel. Sama yaay dafa fragile. Tey damaa bëgg nit buy woote dialogue, woote waxtaan, ñaari nit ñoo koy séq waxtaan. Waaye yow doo ñëw a jël sa màqaame wala jël sa darajaay bopp, foo na yow yaa ngi ci kaw, ñii ils sont en bas. Déedéet, koy xas ba waxtaanal, yéen a tolloo niveau. Koy xas ba waxtaanal, yéen a tolloo niveau. Kon tey bu nekkee da nga soxla tey waxtaan ak say nawle, mais du waxu kaw, waxu suuf la. Mais il faut tamit ñi nga nar a jàkkaarloo, mais nit ñi di respecter seen ay nawle, ñu respecter le président, le président respecter ay nawleem. Ndax Sonko sa nawle la, que nga tontu ko sa nawle la, que nga bëgg ko sa nawle la, que nga bañ ko sa nawle la. Te tey boo leen gisee nit ñi am, allez voir les vidéos, on doit respecter cette opposition là. Te di leen wax ni nag opposition bi kenn ngeen que ku nekk mën nga am sa daraja, ku nekk mën na laa jiitu, ku nekk mën na laa jiitu. Je prends l'exemple entre parenthèses de Abba. Barki Demba Ndiaye la ñëw, mais machallah, c'est quelqu'un boo xam ne il a marché avec son temps ci Facebook, ci YouTube, et cetera, et cetera. Mais est-ce que ça veut dire que aujourd'hui ñun li ñuy def avant, mais l'histoire ne va jamais nous oublier à la télé, parce que bokk nañ ak Pape Cheikh ñi nga xamante ne mais on a révolutionné la télé sénégalaise à travers des émissions et cetera, que nit bëgg ko wala bañ ko. Kon c'est juste pour dire que tey je prends l'exemple de monsieur Khalifa Sall, qui est une personne que je respecte beaucoup. Am na dal, am na tey, am na dal tey na. Mais tey lu mu aay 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 politique, bu dee 100 %, day jël 30, Sonko jël 70, pour ne pas dire 80 et pour ne pas exagérer. Loolu Yàllaa ko may. Mais amaana monsieur Khalifa Sall dina mën a apporter monsieur Sonko loo xamante ni ci maturité Sonko amagu ko, amagu ko. Il ne sera jamais parfait, parce que la perfection est, je vous laisse continuer. Léegi nag man ndaw naa trop nag pour ñaan monsieur le président mu delloo ci xelam. Gis nga, nga toog nekk sa benn, nga nekk à l'aise, parce que être président aussi, tu es à l'aise, même s'il y a des problèmes, mais tu es à l'aise parce que da ngay toog di joxe ay ordre, ñu lay xaale di def lu nekk, am nga sa caisse noire, yow maanaam Yàlla bu ndaw nga daal. Kon ku la bëgg a teggi rek, yow doo am dégg-dégg bi, te ñi la wër ñu bari nga jóge fi du leen arranger. Mais tey war nga nekk un consultant bu nit ñi war a soxla. Abdoulaye Wade, le président Abdoulaye Wade, Certes, xeex nañ ko mu daanu ci loo xamante ni bëgguñu ko woon, même bu nekkee am na ñoo xam ne nee nañu amoon na droit, amul droit, mais nous, on voulait plus. Et pourtant, il a fait de belles choses, il nous a fait rêver, parce que man Ablaye Wade laa njëkk a jël sama carte. 21 ans dem di voter ji ndax Ablaye Wade, rang bay bëgg a dee. À l'époque, sama papa woo ma di ma laaj kan laay voter. Moom daa amoon keneen ku ma bëgg ma voter. Doom kon koy voter, man ne ko waa papa. Ma pare ne astaghfirullah, parce que am na loo xam ne kenn du ko laaj nit, yaa ko moomal sa bopp. Papa, maa ngi jéggalu. Ma pare votel Ablaye Wade. Mooy dama lay wan ni di nga bëgg say parents wala bëgg sa jëkkër, mais conviction dafa grave. Koo yaakaar ne war na mën a jëmale sa réew kanam, kooku ngay jox sa carte. Bëgg dafa fort te bëgguñ ko parce que jëmm ji la. Soxlawuñu dara ci Sonko. Vie privée, ça ne nous intéresse pas. Tuuma yu ñu koy wax, ça ne nous intéresse pas. Xam nga lu ñu intéressé? Fan la mën a jëmal Sénégal, jóge ko point A, yóbbu ko point Z, même pas point B, mais point Z, parce que xale la te am na conviction, te am na gëm-gëm, te am na lu mu bëgg. Bi ma déggee muy wax barki Demba Ndiaye agriculture, pêche ak élevage, sama yaram dafa daw, parce que man dama gëm ni pour nga liggéey réew, ci foofu la war a jaar. Prisonniers yi di génn, ñu leen di yóbbu di leen tëj. Comme man bu ñu nekkee xale ñun ville, prisonniers dañ leen daan takk chaîne. Xaw ma ndax waa ville yéen ñi ngi fi, je vous salue d'abord, parce que je lis même pas les messages en fait, je lis même pas les messages. Dañ daan toog, ñu leen di takk, ñuy bale di defar réew mi. Mais xoolal Sénégal léegi, dañuy, c'est comme si dañu naan sénégalais bëgguñu dara. Dañ leen di leurrer, di leen di distraire pour ñu bañ a wax ci troisième mandat, pour ñu bañ a wax ci pétrole, pour ñu bañ a wax ci gaz, pour ñu bañ a wax ci développement. Ñuy gis séeréer buy xuloo tukkuleur wala joolaa ndax lan? Man loolu mosuma ko gis sama àddina, te commencé na fi. Te nag bombe à retardement la, parce que lii raam ci ñag bi la jëm. Te monsieur Sonko rek moo tax ñoolu yëpp ñu dekkil ko, ku nekk di wax la la saf. Dama ne même man bu ma bokkee ak nit Pastef, mooy Pastef quoi, le mot wolof, ñu am Pastef ci mbir, ma gis ni yow sa comportement reflété wul ak ni mbir mi war a doxee, du dem. Monsieur Sonko, kenn mësu ko dégg mu cautionné benn saaga, même bu nekkee nit ñaa ngi saaga. Mënul yar ñëpp, du papa ñëpp, du yaay ñëpp. Nit ñi mënuñ toog jógoo seen kër yaay ak seen kër papa, yara di ko bay bëgg a dee, toog mu naan leen c'est-à-dire machin, mënul nekk. Mais quel homme! Tey bi ma toogee gisuma ko. Tey bu ñëwoon tey, non, Sénégal xar ñeent. Il a laissé la place aujourd'hui à ses confrères. Tey da leen bàyyi champ libre. El Malick aujourd'hui dafa taxaw ni mu war a taxawee, parce que mbir mi di tweeter tweeter, c'est très bien, mais da ngay wàcc ci terrain bi, da ngay wàcc ci terrain bi, parce que xale yi tamit du ñu wàcc ba pare ñu gars yi toog seen olala. Tey dama ko gis, dama kontaan. Il a parlé comme un leader, parce que soxla dafa, Sonko dafa soxla ay ñaar ak ñett ñoo xam ne ñoo koy waxal, mais il est toujours exposé. Te dama doon toog ma ne xewe noonu, Sonko fan yi li muy wax dafa bëri quoi, il faut mu bàyyi wax ji, parce que kilifa da ngay wax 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 bañ même ñu la ànd ak yow dañuy jàkkaar ne saa yoo génnee rek amatul lu bees. Mu ne ma yaa ko wax wala déet? Yaa ko wax?
Maa ko wax.
Mu ne ma non, ndax xam naa fi ngay waxee, mais Sonko foog mu wax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dañ koy xoxotal, mayuñ ko jàmm, te sénégalais dañoo gaaw a fàtte, kon bu waxul nekk ci musiba. Mu ne ma sama genre gi bu ñu ko gisatul foo ne mu ngi ci jàmm, te fekk nekkul ci jàmm. Ma ne ko ah, c'est pas faux, parce que nag ñun duñu ñu à sa place pour xam lu muy dund. Ma ne ko kon wax jooju ça peut être légitime, mais ñun sénégalais xam nga rek nu ñu mel. Ñun nit bu ne ŋàpp, bu ñu ko gisee benn ñaar ñett rek doyal, dañoo gaaw a doyal, te loolu baaxul. Il faut qu'on aille ci fond des choses pour comprendre l'état d'esprit de la personne. Moo tax nag monsieur Sonko, man de man ci sama xol bu rafet, ci sama gëm-gëm, ci sama dëggu, ndax nag fàtte xaju fi, te sénégalais foog nga leen di fàttali coow li yëpp, li ma topp yëpp, kañ la commencé. Ndax saa yi mu daan génn mot laay wax télévision et cetera, je fais mes choses, basta. Mosoo dégg ñu ne ndaak lii ndaak laa. Nit ñi ubbi seen ay page di wax lu leen saf, ma toog ne tekk, parce que tey xeex ak ñoo xamante ne ay faux profil la, ñàkk fayda, ñàkk jom weesuwu ko. Man soxloo ma mbooloo pour xeex, dama ayti xeexu mbooloo, parce que ragalu ma nag. Sénégal laa juddoo, màggee fi, yaroo fi, liggéeyee fi, tekkee fi. Sama xarit yi daan défilé à l'étranger, mais ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi say yor say millions, macha Allah, yor say lii, yor say laa. Man j'avais décidé de rester au Sénégal. Dama daan dem sama Sénégal, ma bëgg sama wërsëg fii la ko Yàlla def. Te bi ma yàggee wax ci mbir politique du tey, xeex littoral bi, Maa nga ca woon, mais dafa dem ba ñu bëri tas, parce que dañoo dem ba sonn. Xeexu filaawo yi nga xamante ne dans quelques années dinañ gis le désastre, mais dama dem ba taay ji, et cetera, et cetera. Loolu moo dem ba indi tey ma jël sama position par rapport à monsieur Sonko. Te lan laa waxoon? Ànduma ak Sonko, bokkuma Pastef, parce que Sonko est très bien représenté. Xoolal Marie Cor, quelle femme Marie Cor, quelle femme qui a. Man Marie Cor mooy wax, man maanaam ay wax du ma yëngal. Man xasaay ngay wax wala ci sëñ ba ma daanu nekk beneen nit, amul dara lu ma saf. Mais xoolal Marie Cor buy wax, non mais quelle femme. Moo tax monsieur Sonko, xaw ma lan la lay Marie Cor di xelal, waaye bàyyi ko xel, ndax dëkk bi dañoo mën dëddale ay nit ñuy ànd, dañoo mën a jaxase ay nit ñu ànd. Te kilifa doo nekk benn nopp, da ngay bàyyi ñaari nopp, parce que aujourd'hui Dieu te prépare. Ci sama yaakaar, ci sama xel bu gàtt, Yàlla dalay waajal. Monsieur Sonko, xam naa ne live bi di nga ko dégg. Tey su ma am woon fu ma yegg torop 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 torop, te bëgg gi ma bëgg maam Cheikh, ma ne la sa yaay Faal, barki Cheikhul Khadim. Mais xamal ni am nga patriote bu nekk sa ginnaaw. Loolu laa mën a wax te sama kàddu gu ndaw. Yoruma fi dara loo xamante ne war naa mën a inciter wala xëcc nit ñi. Mais nit ñi bu ñu bokk ak yow conviction, dañ lay déglu. Tey waxtaan gii, parce que Pape Alé tout à l'heure il a tout dit. Pape Alé, quel homme! Yaay, sama yaay ne ma noppi. Pape Alé, quel homme!
Ñu ngi ñu ko rek.
Mu ngi lay dégg Pape Alé, macha Allah, yal na sa jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Te bëgg nañ tamit, même bu nekkee da ngay wax sa dëgg, sa dëgg nga koy xoolal pax nga koy muur sax, mais dañ laa soxla, dañ laa soxla. On a besoin des gens comme vous, ndax ku wax ñu jàpp.
Mais tamit ragal yëpp Yàlla la.
Non, ragal yëpp Yàlla, waaye moytu tamit daw ba rëcc ci ngóor la bokk. On a besoin de vous. Say analyse ñun dañ koy soxla di mën a xam naka nañ mën a toogee di défendre ki nga xam ne mooy suñu moom nañ àndal. Ngagne Touré, quel homme! Déthié Fall.
Ñu ma Ngagne Touré ndax nekk am na fan.
Non mais tey c'est que tey moom àll laay waxee daal. Tey vraiment xaama pause tuuti sax. Des fois nag mes amis me disent: oui ndax da ngay waxee émotion. Mais et alors, et alors? Une personne ne doit pas être dépourvue d'émotion. Qui plus est tamit, dañu waxante dëgg, je suis une femme qui a des ressentis. Man damay demee xol, moo tax sama dem duma ci wàcc, duma ci wàññeeku. Te xamal ni xolal suñu kër ñaari waxtaan ngi nii, suñu wax kër a ngi bëgg a dee. Bon, je vais vous saluer quand même, maa leen di jaajëfal. Foog ma pause tuuti. Mais ana Kova?
Nag ñu ma Ngagne Touré.
Mi ne ko mère bu bëri bagage. Bon, je vais prendre Kova quand même. Ngagne Touré mu ngi lay dégg. Oh mais Kova, je suis bloquée, hein, mënuma jël kenn. Mooy waaye signalé leen bay bëgg a dee. Gars yi dañuy signaler, mais amul benn problème. Ah, gars yi dañuy, mais Kova, j'arrive pas, je suis désolée, hein. Dañoo bloqué en fait sama, dañoo bloqué sama kii bi quoi. Si je vous montre, bon, écoutez, regardez, lii moo tax mënuma. Xaw ma ndax su ma ko defee nii dina am tati. Amul seetu, kenn amul seetu. Dama bëgg a wan gars yi, non xaama dem, dama bëgg a wan gars yi sama écran, parce que Kova dama ko bëggoon jël. Kova wutuma jabar comme nga ne jël ma femme, jël man tak. Kova bàyyi ma, ñëpp nga nopp. Regardez sama, vous arrivez à voir? Gis ngeen sama page? En fait la page lii la def, dafa am benn niñ ma gis ngeen dañ ma xaw a bloqué côté bii nii. Vous avez vu ou pas? Voilà, dañ ma xaw a bloqué nii. Kova, tu as vu? Lii moo tax quoi. Léegi il faut ma bàyyi d'ici 2 jours pour ñu mën a yeggali. Voilà, kon c'était juste pour vous dire, parce que xam ngeen tey kilifa dina am yenn màqaama yi ba foole ni nit ku ndaw, par ku tuuti, ku ndaw, ku mel ni man warulaa mën a xelal. Te pourtant ndaw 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 yooyu mooy def grand.
La vérité sort de la bouche des enfants.
Exactement, ndaw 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 yooyu mooy def grand. Kon damaa bëgg tey ñu xam suñu combat lan la. Bu ñu kenn distraire, bu ñu kenn gëmloo ni on ne peut pas y arriver. Élection dina am te Sonko dina ci bokk. Te monsieur le président, ngir Yàlla maa la ko ñaan, uufal ñëpp. Vous êtes le père de la nation. Tey say nit yi toog di la xasal, di la saagaal, di la, monsieur le président, ñooñu bi ngay nekk, ñooñu kenn xamu leen, kenn xamu leen. Kon tey Sonko bu yéen ñaar seen diggante dafa am noonoo te warul am noonoo. Je suis désolée, vous êtes le président, moo tax je me permets, vous êtes le père de la nation, on vous respecte.
Mais aujourd'hui, monsieur le président, il faut quand même, comme ni ko xale yi di waxee, mais recul, foog nga dellu ginnaaw, foog nga baisser la garde. Sa maqaama day gën a am doole. Loo gis nag waxtaan la. Nit tëkku na doomam ne ko boo yegsee, boo ñëwee dama lay rey, waaye mu wàcc si ay nit ñaan njekki rek mu wàcc. Juñu nag doy na borom xel. Foofu rek laa amoon lu may wax tey. Xoolal sa benn homme fort ku la neex mu dem élection jonganteeg Sonko. Khalifa Sall bu bëggee bokk na bokk, c'est ça la démocratie. On peut pas aujourd'hui soutenir Sonko pare ne kenn du wax feneen, c'est pas possible. Bu bëggee bokk bu bokk. Monsieur Barthélémy Dias bu nekkee dafa am ay projet présidentiel, bu bëggee bokk mu bokk, na neex. Pape Djibril Fall, que mu bëgg wala mu bañ Sonko, mais dafa war a bokk, c'est un jeune. Que yéen ngeen bëgg ko wala man ma bëgg wala ñu bañ ko ou pas, dafa war a bokk. Loolu moo neex doole Sonko, foofu nañ koy mën a nattee. Mais la politique est très malsaine et ça reflète notre comportement intérieurement. Ñun Sénégalais dañoo war xoolaat suñu bopp. Bëgguñu kenn, bëgguñu kenn, gëmuñu kenn, ku gëm ñu xarab la. Foo ne ni diw day doxaan diw, diw kii lay jël diw mais nañ waxante dëgg, monsieur Sonko jëlul kenn, talu ko. Parce que góor, xool leen ñi nga xam ne ñu ngi sëy, ñiy sëy, bu nekkee c'est vrai, dites-moi, seen jëkkër dina leen bëgg lool, mais am na période boo xamante ne bu amee ci yu mu nekk du leen sax tal. Comme yéen jigéen da ngeen di sonn yenn saay, di ëlbati ko, di sango sangoloog, di nelaw nelawlu, sama biir day metti, sama bopp day metti, parce que munoo bañal sa jëkkër, mais dangay maar. Day am, day am. Nañ waxante dëgg. Kon nañ bàyyi monsieur Sonko. Man de wóolu naa ko, te li ma dégg gum bu nekkee nii lay continuer. Bàyyi leen ma nooyi sax, parce que nit du xam lépp wax lépp. En tout cas fi nga nekk ci Casamance, fi nga nekk ci Ziguinchor, ñu ngi lay jaajëfal. Ñi nga yónni taxawal nañ la taxawaay bu am jom. Tey ku may seetaan xam ni tey damay bëggee, tey damaa bëgg, tey damaa bëgg. Kon ñi nga xam ne kontaanuñu, kon maa leen di ñaan Yàlla Yàlla defal xolu jàmm. Te Yàlla xam ne Sonko au début dama topp mbëri yërandoo de, ba sama sœur bi ma ne ko yow ak ni nga amee conviction ama koy topp ku dul Sonko. Loolu laa ko daan wax. Benn yoon laa mës a gis monsieur Sonko, xam ngeen fan la? Je vais vous raconter l'histoire. Ma ne xewee mu ne ma ne ko xaw ma kan de, mais Sonko ku am ngor la. Ma ne ko lu tax? Ma ne ko parce que nit ñi boo leen jàppalee, buñ la gisee dañuy dof doflu, parce que foog nañ ne ñi ñoom nekk nañ fii, yow yaa ngi fii. Mooy M23 daaw la wala daawaati géej bi ñuy fekkee seen 10 ans yi, fii nañ ko doon defee, nu mu tudd ci terrain bi, waaye Cheikh Mamour Insa Diop maa ngi koy ziar, fi muy defee kii bi, fi muy defee xadara juma, foofu nañ defee kii bi. Dites-moi s'il vous plaît, c'était quand? Bref, am na 2 ans. Ñu toog ci estrade bi, monsieur Sonko il est arrivé, ñu dugg toog ba heure dem, dafa gersu yem ci man, fekk garde du corps yi ñu ngi jàdd pour yóbbu ko. Il a marqué le pas. Man dama doon daw sax nag, man dama doon daw parce que ñi ma àndaloon, Barthélemy laa àndaloon ci otoom, moo ma yóbbu. Dafa ëlbatiku ne ma mais ndak xanaa mën naa la nuyu? Ma ne ko avec plaisir, monsieur le président. Ñu nuyuwante, mu dem. Ma ne quel homme! Parce que fii ñu bëri da ngay sëq ñoom teraanga, bu ñu gisee mel ni xamuñu la. Ci fépp nag, ci kër yi, ci liggéeyukaay yi, ñu bëri da ngay sëq ñoom teraanga, ñuy fàtte fàttelu. Mais qu'il ait une certaine maturité ou pas, qu'il fasse des erreurs ou pas, je peux dire que am na valeur yoo xamante ni am na ko. Kon même si des fois il arrive que ngeen xaw a découragé, même s'il arrive des fois ngeen xaw a voilà jaxasoo, ñëppay jaxasoo, ñëpp da ngay bëgg nit sax jékki-jékki naa mais kii lan la, est-ce que non, bu la rëccee nag ngay xam mooy kan. On est un peuple fatigué, on est un peuple ingrat, on est un peuple qui ne sait pas ce qu'il veut. Moo tax nag bu ñu Yàlla mayee yenn dirigeants yi nañ muñ. Léegi amaana Yàlla daf ñu bëgg dimbale, may ñu koo xam ne day am yëg-yëg. Kon kii buñ ko sàgganee, nañu mayante doole di bàyyi damay liggéey aw ma jot, et que l'union fait la force. Loolu moo tax fan yi may vidéo ci wax yépp, waxu joxe ma moral nag, parce que vraiment, à commencer par moi, Joxewuma kenn moral, mais damay bëgg rek ñu feddali, damay bëgg ñu fàttali, parce que c'est très important. Toog naa un an, j'ai pas fait benn live ci mbirum politique, parce que dama xamoon ne jotut, ndax boobu ñëpp génn noonu nañu, nit ñi di daw, ku wax ñu daw, ku ñu saaga di déglu kontaan, diw machin, tout ça. Non, on doit respecter les opposants. Waa APR dañ leen war a jox cër, respecter leen. Bu ñu ko delloowul, ñu xam ne ñoom ñoo ndaw. Aha, man loolu laa gëm. Man gëmuma ni sa adversaire da nga ko war a terrasser. Bu nekkee à terre, amal maqaama, bàyyi ko mu jugaat. Te aujourd'hui le Sénégal est à terre. Bu ñu gis nag mobilisation bii di ci sànni, di ko xëppal suuf. Monsieur le président, ñi lay conseiller nañ dellu ginnaaw, xool, peser le pour et le contre, te nga wax nag, ndax askan bi ñoo la voteel. Nii wii nii non, loolu du wax. Kilifa dañuy xam fan la féete. Kilifa du ngarale, kilifa du ngarale. Kon wax ñu, ndax ñun dañoo bëgg nga tekki ñu. Man Ndeye Ndack dama la sànni loon carte, damaa bëgg, monsieur le président, avec tout le respect que je vous dois, nga tekki ñu. Waa APR sax mën a xam ko, mais boo bëggee bokk neen damay dem, ndax ñun pare nañu. Ah, ñun pare nañu. Kuy dem tamit, ñun pare nañu. Dinañ dem, dinañ xëy, duñu añ, duñu reer, ndax Sénégal moo ñu ko jaral. On est prêt. Kon ngeen tamit bu nekkee bu leen ma gisee sax may waxee ni, ngeen xam ne man dama engagé de. Kon pare leen tamit, ngeen engagé, ngeen xam lan mooy seen combat, bañ a dugg ci ay affaires yu ñàkk fayda. Ñu dem vers l'essentiel te ñuy baalante, di jéggaluwante, di dégluwante, ñu am constance. Tey ñii nga xamante ne ñooy opposition bi, demee dina clater, mais même bu clater, xam leen ni noonu la demee. Émotion trop ci loolu baaxul. Dañoo booloo, mais ëllëg dañoo booloo pour benn but, mooy non à la troisième candidature. Mais ëllëg nag ku nekk am nga say ambition, mais na set, na rafet, ni ko xale yi di waxee. Kontaan naa, jaajëf. Ngañ Touré, maa ngi koy jaajëfal vraiment, Ngañ Touré. Ah, fichier yi, waaw, wax naa ko, waxoon naa ko bii passé ce matin. Waaw, wax naa ko ce matin. Kii nu mu tuddati waaye suñu tontu kii nga nuyu sa yaay, ki mu xam waaye.
Lii Dame Mbodj.
Non, c'est pas Dame. Li kii feeñ na sànq, moo doon yor micro bi sànq ci kii bi, manifestation bi, ba nga ne ma mu nga doon seet ne kii.
Ah, kii Abbas Fall, monsieur Abbas Fall.
Abbas Fall, Abbas Fall, vraiment merci ci seen taxawaay ak Sonko. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo ko wër, ñu xool seen doxalin, xool seen waxin, xam ni ñoom tey pas duñ leen may dara. Kon ñun tam buñ leen may dara. Loolu laa amoon lu may wax, di jéggalu, di baalu, di xam ne Sénégal nag ñoo ko bokk. Wax mën na wax, mën nga wax li ngay wax te doo mën a offenser kenn directement. Nañ accepter des fois que ñoo bokk suñu réew mi, on a chacun une liberté de penser et une liberté de faire. Sonko nañ ko respecter. Aujourd'hui, j'ai vu presque toute la presse, une bonne partie de la presse internationale. Te loolu moom, bi ma ko gisee woon te Ablaye Wade, fa la nguuram jeexee. Jund doy na borom xel, ndax Sénégal tey nit war na nekk président ba wàcc di daagu ci rue yi, ñuy daw di ko nuyu, muy dem ci école yi di fa def, ah, di partager ak xale yi expérience am. Man Sénégal boobu laa bëgg. Waaye nag deux Sénégal bii ñuy def, buñ ko def bu ci benn pastefien wala sonkole wala machin bokk. Foo dugg ñu gis saaga machin, buñ la distraire, génnal, parce que buñ ko defee sa leader du la neex. Loolu rek laa amoon ci li ma lay wax. Maa ngi jaajëfal tey, mbégte laa duggee di jaajëfal ñépp. Xam nga ñu xam ne daal Sénégal ñoo ko bokk, kenn mënu ko xal ñaar. Très bien, di jéggalu tamit bu nekkee ma waxee xaw na jagas. Waaw, parce que booy wax te di wax sincèrement, te xol lay jóge dellu ci xol. Tey daal damaa bëgg bul di raar. Non, mënuma di fës tout le temps, mënuma di fës tout le temps. Xeex bi nii la, parce que élection yee nga waaj a ñëw, moo tax bu sama doole dama koy bëgg a réserver, denc ko. Du dëgg. Te di ñaawlu tamit ñi ñu jàpp, ñi ñu jàpp bari na, ñi ñu jàpp bari na. Même bu ñu leen jàppee ñëpp ñëpp ñëpp, du tee jeunesse bi kenn mënu leen jàpp. Premier live bi. Kon mes amours, je vous aime bien, je vous embrasse, kontaan naa bu baax a baax, jaajëf. À la prochaine inchallah ci yeneen kàddu. Et je vais commencer à inviter des personnes yoo xamante ni maîtriser nañ seen ay sujets, ñu mën leen laaj, ngeen mën leen laaj, ma daldi ko jàllale, ñu xam nag fu ñu jëm. Monsieur Sonko, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na sa jàmm yàgg. Dégg nga lu nekk, ñun dégg nañ lu ne, te dara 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 mënu cee am. Tuuma yooyu ñu ñuy tuumal, maa ngi ko doon wax sax ba ci baax, dafa tax ma gën a xam ni nit ñi capable nañu, ndax ku am génne.
Man daal loolu laay wax, ko am génneel.
Jàmm mooy suñu jàmm.
Waaw, jàmm mooy suñu jàmm. Fa nga nekk ci Ziguinchor, yàlla na la Yàlla lafal cat, Yàlla jàppale la, Yàlla balaak sa xel ba nga xamante ni tey yàq bu ñëw rek Yàlla dala koy faxasal te Yàlla tax. Kontaan naa tey, mbégte laa waxee.